Sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan ci màggu Yàlla ak baaxu Rasulullah, bu déwénee Yàlla ñu fi teewaat ñun ñëpp. Yàlla def jàmm ci réew mi. Maa ngi ñaanal sama baay bi ma bàyyi ci kër ga, di Baay Abdoulaye Thiaw bu baax moo tax ñun ñun nii. Yàlla bàyyi ko fi, barke maamam Seydina Muhammad. Sëñ Muntaxa, Yàlla bàyyi ko fi. Sëñ Mbaye Sy Mansour, Yàlla bàyyi ko fi. Xalifa général des Baye Fall, sëñ Jëmba Fall, Yàlla bàyyi ko fi. May ñaanal sama waajur bu baax ba, sëñ Abdourahmane Fall Tilala Fall, Yàlla yokk ay leeram. Fa mu tëdd yëg na ni maa ngi ci baas bi toog, njabootam gi toog, suma frère, man ak ñoom ñoo bokk baay. Mu doon suma xarit te bi ma nekkee gone gu ndaw, Yàlla xiiroon ma, xiiroon ci man, may dem ci moom di ko seet. Yàlla suturaal ma ñëwee, ma fekk fi njabootu Serigne Fallou gii toog, ñu ngi nii toog, ku tedd kii toog. Su ma leen fekkee damay bég lool, di am kontaan bu baax a baax. Di ñaan ci guddi Cheikh Ibra Fall gi nga xamante ni mbégte rek la woon, parce que xarit ak xarit bu ñuy seetante ba gisante, mbégte fay am. Cheikh Ibra bu mu seetee Serigne Touba ba gis ko, mbégte rek a fa am. Kon ñu ngi ñaan ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla doole xéwal lépp, dafa jàmm ci réew mi, defal leen jàmm, defal ko képp ku ñuy déglu seen sut yi, Yàlla yëkkati leen ba ca kaw a kaw. Lu ngeen bëgg yéen a xam, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke guddi Cheikh Ibrahima Fall gi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.